Tey yaa ngi nii ñu téye la fii, amoo leen looy def.
Léegi dimbali ma sama temps, tegaatal ma enregistrement bi quoi, sama temps bi, tegaatal ma enregistrement.
Damaa Te fexeel na boo tëjee rek, sa mbokk yi xam nañ ne yow fenkat nga déjà, yow doo ko wax katu dëgg. Bul tëj sa micro de, dañ koy teg fii ñëpp dégg.
Alaaji Maalik ci jëm boppam bi ngay topp di ko jéem a défendre ci téeréem, nee na daa tuxul benn wax joxoon ñu ngi laaj benn waay bu ñu Abu Hasan Ali As-Safaqisi la ñu laaj ci li nga xam ne moom la ñu sos ci juddu Yonent sallam ci bidaa, maanaam juddu moom lañ ko doon laaj. Alaaji Maalik moo ñu ko tuxal ci téeréem bi mu leer nañ ñi. Maa waa ji nekk fa di wax naan ay gàmm gi comme li nga ko waxee rek, lim ciy def ak lii ak ay yeneen bi see woor ak tëb na see nangam nangam kër. Déedéet, waa ji daa ñëw directement. Te ma xamal leen yéen tijaan yi, li ngeen nekk di ko gàmm mooy jour deewu yonent bi ngeen di gàmm, parce que loolu la, loolu mooy lu wér. Yëpp saa sallam maam, loolu mooy lu wér ci téere siire yëpp ne maanaam jour bi mu dee, mais jour juddu bi.
Bon, des na une minute. Lii moom maa koy commenté, bu ma kenn yàqal une minute yi. Benn bi jiitu nee na moom kenn laajteetu, lii ay waxam la de. Beneen bi si topp nee na El Hadj Malick musuta dàq gàmm.
Ñëw abonné leen si, ngeen topp ko, ngeen abonné ci moom. Dee leen dem ci compte am di republier vidéo yi, maanaam di ko aimé, di ko partager seen mbokk yi pour ñi mën a suivre vidéo yi nga xam ne nii moom mi ngi koy record di ko dugal. Gars yi, bu ngeen duggee ci biir compte am bi, bio bi mi ngi foofu noonu, da ngeen di cliquer, ngeen dem YouTube direct, ngeen def seen i commentaire. Yéen ñu abonné wul ci compte bi, abonné leen ci.